Voilà, ba tey ñu ngi suñu tournée bi nga xamante ne ñu ngi koy def ci place bi ak waa Tamba TV. Voilà, donc tey ñu ngi si biir place bi nga xamante ne kenn du ko présenté. Kii mooy Ouz Connection. Ouz Connection nag nekk fi nga xamante ne moom mooy marché central bu Tambacounda. Donc Ouz, bu ñu ko waxee, xale jigéen ñëpp xam nañ ko, donc góor yi aussi xam nañ ko, ndax day jaay bagage góor, di jaay bagage jigéen. Tey nag ñëw nañ place am, moom aussi bokk na ci partenaire u Fashion Night, muy la sixième édition bi nga xamante ne ñu ngi koy préparé le 12 février. Ouz, na nga def?
Waaw, maa ngi fi moom. Maa ngi lay nuyu, maa ngi sant bu baax a baax a baax.
Yaa ngi si jàmm?
Di waajal lii dama ko yàkkamti woon. Ndaxte lii nii dafa nice moom. Bàyyi seen lépp, def seen déplacement, ñëw seet si ñu commerçant yi pour defal ñu benn pub. Lii boo xoolee publicité la. Gars yi kenn warul xaar ñu lay woo ci lii nii, ndaxte lii nii suñu yëfu bopp la, dañ ci war a jaabu. Ndaxte boo xoolee benn dañuy ñëw jël sa place, nga wax yow li ngay jaayee, ñoom ñoo la koy publicité, doo ciy def dara. Te lii dañ ko war a yàkkamti at bu jot ñu koy am quoi, waaw.
Donc voilà, comme ni mu ko waxee, dañ koy yàkkamti le 12 nag. Bu ñu ko waxee, ñu xam ne Ouz mu ngi préparé ay bagages, mu ngi waaj a dem Dakar jëndi pour mannequin yi et tout, défiler devant tout le monde. Donc voilà, public bi fay ñëw mën a xam carrément kan mooy Ouz. Donc lan ngay waajal waa Tamba le 12 février?
Lii loolu surprise la moo, ndaxte li may waaj ay at yi at yi at moom laay génnee ren, ndaxte ay at yi at yi at mu ngi ni maa ngi koy waaj ren. Ku ñëw bokkoo, ndaxte gars yi lu ñuy waaj ren, ku ko taatee taate nga lu garaaw. Te Alpha Shop Family ñoo fi ne, ndaxte dañoo mën organisation, mën bés. Te samedi boobu ku ko raté, raté nga lu garaaw laa lay wax ni, ndaxte am na ñuy jógee ba Kédougou, am na ñuy jógee ba Kaolack, am na ñuy jógee fu ne pour ñëw fekkee événement bi. Kon xam nga ne loolu warut a yomb, te waa Tamba waruñu ko yombal.
Non, du yomb.
Nañu sañsee lu rafet, ñëw toog ñu bégal leen, ndaxte xam naa jour boobu li fay génn ci ay sañse kenn du ko xam. Man moom samay yëf, samay affaire maa ngi koy waaj ak doole, te duma nelaw, moom rek laay xalaat.
Yaa ngi waaj. Mais est-ce que mën nga may tuuti rek ci li ngay waajal say client?
Non, li may waajal mooy sañse yoo xam ne ni ku ko gis jour boobu noonu, boo moytuwul di nga gumba, ndaxte lu yéeme laay génnee moom, lu yéeme lu amul fenn. Leneen lu ci des.
Voilà, donc comme ni ko Ouz waxee, lu yéemee jox gars yi rendez-vous incha Allah le 12 février.